Wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey live bi may def nii, dafa am benn mbokk moo ko sàkku ci man. Mais am na ñoo xamante ne man des fois du may faral di bëgg di wax ak ñoom sax. Kooku mooy kan? Kooku mooy Makhtar Sarr ak Tijaani yi. Ci moom laa bëgg a def live bii nii, ndax dafa am benn vidéo bu ma benn mbokk envoyé boo xamante ne moom da ciy jéem a ŋàññi benn oustaz bu waxoon ne tarixa du lislaam, lislaam du tarixa. Mu nekk nag wax ju siiw nga xamante ni ku nekk mi ngi koy reprendre, ahlu sunna yi di ko reprendre, nitu tarixa yi di ko reprendre tamit di ko ñaawlu. Léegi nag moom Makhtar Sarr mu def ci benn vidéo. Vidéo boobu lañ ma envoyé, ci boobu laa bëgg a def ay leeral. Ma indi ay leeral luy wane ne góor googu la mu waxoon dëgg la, ne lislaam bokkul ak tarixa. Wallahi lazim, loolu laa gëm. Te képp ku xam alxuraan, xam sunna, di nga xam ne ñoom ñaar bokkuñu. Na ma ko waxee woon, dafa mel ni penku ak sow. Su ma amoon misaal sax boo xamante ni bu gën boobu noonu, boobu laay indi. Gis nga ni lislaam nekkee penku, tarixa noonu la nekkee sow. Ñoom ñaar bokkuñu. Te li may wax dinaa ko indil ay tegtal ci xel, dinaa ko indil tegtal ci alxuraan ak sunna. Moom mooy li nga xamante moo am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lislaam la indi, mooy sharia, moom la ko Yàlla subhaanahu wa taala jox ne inna diina inda Allahi l islaam. Diina ba Yàlla reconnaître moom mooy lislaam. Yàlla moom la reconnaître. Su fekkoon ne day reconnaître tarixa, dina ne man tarixa laa reconnaître, déedéet, waaye waxu ko. Inna diina inda Allahi l islaam. Mu ne wa man yabtaghi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Mu ne ku jàpp leneen lu dul lislaam def ko diine ba mu joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na yowmal xiyaam duñu la ko nangul la nga jàpp, ci àllaaxira da ngay bokk ci ñuy perte. Léegi nag dafa am benn mbir boo xamante ni ñoom nitu tarixa yi loolu la ñuy jaawale. Nit ki taxaw ne lislaam bokkul ak tarixa, mu ñëw mu ne yéen da ngeen ñoo def yëfër. Ñu bari dañu ciy déggee ne kon ñoom cela veut dire que ñun dañoo wax ne ñoom ay yëfër lañ, waaye ñoom ñaar bokkuñu. Ñun suñ leen bëggee wax yëfër ngeen, dañ leen koy wax, duñ ci am luñ ciy nëbb, waaye nammuñu ci woon loolu. Naka noonu tamit yéen dégg ngeen ba tey ñun ñu wax ne képp ku bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka, kooku yëfër la. Nëbbuñu ko. Kon su fekkoon ne yéen nitu tarixa yépp ay yëfër ngeen, ni kon loolu bu doon loolu lañ gëm, saraaxatan dañ koy wax, dañ koy wax, waaye gëmuñu loolu. Bu ñu nee nag lislaam ak tarixa bokkul, mooy que ne tarixa mooy leneen li nga xamante ni moom la ñu yokk bëgg koo jaamoo Yàlla, loolu lañ tuddee tarixa. Waaye nekkul ne yéen jëmmi julli bi ngeen def wala woor bi ngeen di def wala nitu tarixa di julli, di woor, di dem Màkk, di joxe azaka, loolu ci lislaam la bokk. Loolu du tarixa, loolu lislaam la, loolu lislaam la. Tëjama bunt bi. Loolu lislaam la, loolu du tarixa. Léegi nag yeneen yi nga xamante ni moom ngeen fas ak yi ngeen di jëf te bokkul ak sariya, doo ko gis ci alxuraan, doo ko gis ci sunna, loolu mooy tarixa. Lu mel ni sëriñ, nit ku taxaw ne sama sëriñ moo ma jox wala yonent bi moo ma jox wérdi salaatul fatiha, loolu du lislaam, loolu tarixa la concerné. Su fekkoon lislaam la, jullit yépp ñoo ci mànkoo dëppoo ko di ko jëfee, mu concerné jullit yépp. Waaye ban ñan la concerné?
Sa wërd salaatul fatiha ñi nekk ci tarixa tijaan, loolu bokkul ci lislaam. Jawharatul kamal ak seen wazifa yooyu noonu ak seen xadara jumaa yooyu noonu, loolu ci seen tarixa la yem, du lislaam, du lislaam. Bu doon lislaam la, lislaam dafa universel. Boo demee Màkka da nga fay fekk ñu fay wazifa, boo demee Inde, boo demee Pakistan, boo demee Soudan, boo demee Maroc, boo demee yeneen dëkk yépp da nga fay fekk ñu fay wazifa, waaye doo ko fa fekk fenn ci lu dul ñu bokk ci di tarixa tijaan. Kon loolu tarixa la, du lislaam. Naka noonu jébbal nit sa bopp àdduna ak alaaxira, loolu tarixa la, du lislaam. Lislaam li mu xam mooy kenn la ñuy jébbal suñu bopp àdduna ak alaaxira, mooy Yàlla. Kon imaam boobu li mu wax dëgg la, tarixa bokkut ak lislaam, lislaam bokkut ak tarixa. Lislaam mooy li Yàlla subhaanahu wa taala jàngale, mu jugee ko ci alxuraan ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Leneen loo leen di jëf te fekk boo leen xoolee alxuraan doo leen ko fekk, doo leen ko fekk ci sunna, loolooy tarixa. Ñëw taxawoo ne gis Yàlla, gis Yàlla doo ko fekk ci alxuraan, doo ko fekk ci sunna, ci tarixa yi nga koy fekk ñu gëm ko. Ñu woote woo yonent doo ko fekk ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax dafa leer, charia li mu wax dafa leer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy mujjantelu yonent, loolooy lislaam. Waaye su dee tarixa nag reconnaître nañu keneen am nekk yonent. Moo tax gis nga bu ñuy lim fii nii seen mag ñi ñuy jàppee mag ñu baax dañ ciy boole ki woote woo yonent te nekk Yoof. Kon loolu tarixa la, loolu du lislaam. Ñun lii lañu gëm. Léegi nag ñi nekk ci biir tarixa yi, képp koo xamante ne dangaa gëm exemple ne beneen yonent am na, wala nga gëm ne da ngay gis Yàlla, wala yow Yàlla nga, wala nga gëm bañ a julli bañ a woor, yow bokkoo ci lislaam, yéefar nga. Mais bu dee dangaa nekk ci tarixa, weddi woo yi yëpp, weddi woo ne Yàlla kenn la, weddi woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mooy mujjantalu yonent, waxoo ne da ngay gis Yàlla wala Yàlla nga, su boobaa yow ci lislaam bokk nga ci lislaam, donte yaa ngi ci tarixa mais bokk nga ci lislaam. Mais boo defee lu boo gëmee loo xamante ni day génne nit ci lislaam, yow bokkoo ci lislaam. Kon lislaam ak tarixa bokkul, bokkuñu. Te su fekkoon ne dañoo bokk, ni kon Yàlla subhaanahu wa taala, ni kon Aboubacar Siddiq day am tarixa, Ali ibn Abi Talib day am tarixa, Ousmane day am tarixa, Omar day am tarixa, waaye ñoom ñëpp kenn amu ci benn tarixa lu dul yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga fi nga sóobu. Te tarixa kañ la tàmbalee sosu? Ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tàmbalee sosu. Kon moo lay wan ne loolu du lislaam. Lislaam mooy li Yàlla wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka noonu tamit nga gis ba ci jamono jii nii am ñoo xam ne dañuy fonde seen tarixa bopp. Waxoon naa leen ko fi, tarixa bu mujjee bu ma xam bi sosu muy tarixa karkariya. Loolu lislaam la, loolu du lislaam. Lislaam mat na, Yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko wàcce woon. Tarixa ay nit ñoo ñëw indi ko fi. Bokk na ci ki ko njëkk a sos mooy Junaydi, moom la ñuy wax Seydu Taifa, moom la ñuy wax ne moom moo fondé soufisme, moom moo ko fondé. Taabi ay nii Imam Malik ana tarixaam, Abu Xanifa ana tarixaam, Ahmad ibn Ahmad ana tarixaam, ak yeneen imaam yu baax yooyu yëpp ñooñu añ seen tarixa. Amuñu woon tarixa, dañoo ñëw topp njubu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon lii moom mooy li wér. Léegi nag dégg naa ko moom Maxtaar Sarr muy wax naan waaye yéen da ngeen wax ne tarixa bokkul ci lislaam, léegi kon seen yaay yi ak seen baay yi ñoom ci lan lañ juddu, nangam nangam yi demee noonu. Ma delloo ko laaj bi, ma ne ko yow yéen seen sëriñ si ñoom seen baay yi ak seen yaay yi nekk ñu woon ci ñoom ci la ñu nekkoon, kon ñoom ci lan lañ juddu? Ci lan lañ juddu? Ñoom ñu ñëw fondé seen yëfu bopp. Ma tudd ci kenn rek comme moom ci tarixa boobu la bokk, Ahmad Tidiane. Li mu nekk baayam ak yaayam nekkuñu ci woon, moom moo ci ñëw, moom moo ko ñëw créé.
Kon moom ci lan la juddu? Te dafa ne képp ku jàpp lu wérdu Tiijaan, yaa ngi dégg, boo nekkee taalibeem da ngay dugg àjjana. Kon moom ci lan la juddu? Ci lan la juddu? Ci lan la juddu? Beneen bi moom mooy que ne ñeneen ñi fi fondé tarixa ñëpp, ku nekk la nga nekk sa baay ak sa maam nekku ci woon, yaa ko fondé. Soo la ñu laajee ci lan lañ judd rek, ñu laaj leen ñoom seen ñoom ci lan lañ judd, ndax ñoom dañoo jàpp ne seen yoon yi ñu nekk dañ mooy dugal nit àjjana. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Tarixa du lislaam, lislaam du tarixa. Encore une fois, tarixa du lislaam, lislaam du tarixa. Lislaam su fekkoon ne dafa bokk ak tarixa, ni kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko Yàlla di yónni la koy joxaale tarixa, ne ko ku mu neex mën nga woote. Aboubacar mën na am tarixaam, Omar mën na am tarixaam, Ousmane, Ali, ñoom ñëpp ku nekk mën nga am sa tarixa bopp. Waaye déedéet, da ngay gis sax ci ñoom koo xamante ni bëgg naa def loo xamante daa wuuteeg moom la mu jàngale, mu teel la arrêté, mu teel la arrêté. Benn jour ñëw na këram moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk ay saxaaba jugee ci këram di laajte naka la doon jaamoo Yàlla ci ay soxnaam. Kenn ki ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon soxna, mu ne man duma amati soxna, dama koy def diine, damay continuer rek bañ a takk soxna, te loolu dafa xaraam ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa rahbaniyata fi diin, labbewu amul ci diine gi. Waaye nag nit ki su fekkee ne gis na ne amul aajo ci soxna, moom loolu des na si moom. Bu gisee itam am na ay gàllankoor yoo xamante ni mën na koo tere bañ a takk soxna, loolu des na si moom. Waaye nag nga jëpp nga jàppee ko jaamu Yàlla ne man duma takk soxna, loolu saxul ci lislaam, loolu labbewu la, te labbewu daganul ci lislaam. Nekka noonu tamit keneen ki ne yonent bi naka la doon jaamu Yàlla, ñu ne ko da doon julli guddi di noppaleeku. Moom mu ne moom dootul noppaleeku guddi gi, day julli rek guddi gi yëpp. Keneen ki tamit ne moom ñu ne mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la doon jaamu Yàlla, mu ne da doon woor di dog, mu ne moom day continuer di woor rek dundam yëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko yëgee, su fekkoon ne ku nekk ber sa yoonu bopp dafa dagan, ni kon da leen ciy bax, waaye daf leen wax ne leen kan moo wax lii, ku wax lii, ku wax lii. Mu ne leen nag man raxiba an sunnati fa laysa minni, koo xamante ni gërëmul ci li ma nekk mooy sama yoon, sama sunna, bokkoo ci man. Teel leen freiné. Ñooñu bu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon, ni kon jamono jii am na kuréel boo xamante ni ñoom dañuy continuer di woor rek. Ñooñu bu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon, ni kon am nañ ay taalibe, am ay kuréel yoo xamante ni ñoom duñu takk soxna. Su leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon, ni kon am na ñoo xamante ni ñoom guddi gi yëpp dañ koy fanaanee julli, duñu noppaleeku, mu nekk tarixa. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëmul loolu, Yàlla gërëmul loolu, moo tax mu teel leen arrêté kor arrête. Léegi ngeen bëgg a ñëw jamono ji tijji bunt bi ndandu foy foy, ku nekk fondé sa tarixa bopp. Caaxaan la, bokkul ak lislaam. Wallahi wa rabbil kaaba, bokkul ak lislaam. Leer. Am na ci yeneen nettali yoo xamante ni saxaaba yi dañ ko bëggoon def, mu teel leen freiné. Léegi ngeen ñëw bu mujjantelu jamono fondé seeni yëfu bopp ba pare bëgg ko tuddee lislaam. Du lislaam, du lislaam. Jébbal nit sa bopp àdduna ak alaaxira bokkul ci lislaam. Yàlla la ñuy jébbal suñu bopp. Umirtu an uslima li rabbil alamin. Gisoo, rabbil alamin, borom mbindeef yi dañuy jébbal suñu bopp. Naka noonu Balxiis laa rendee Saba ba mu bëggee dugg ci lislaam, lu mu wax? Wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Jébbal boppam yonent Yàlla Suleymaan, waaye Yàlla subhaanahu wa taala la jébbal boppam. Kon loolu tarixa la, jébbal nit sa bopp àdduna ak alaaxira bokkul ci lislaam, moo tax tarixa la. Naka noonu jëwratu kamal tarixa la, bokkul ci lislaam. Ndax ñoom dañu wax ne benn boo koy jàng yow dangay ànd ak njàpp, njàpp ndox.
Boo tiimee baaxul. Te Alxuraan moom moo gën a foor. Soo koy jàng nga am ngant jàpp, bu la neexee mën nga tiim. Julli moo gën a foor. Soo amee ngant jàpp, bu la neexee mën nga tiim. Kon cela veut dire que moom Jawharatul Kamal boobu moom moo gën Alxuraan, moo gën julli. Caaxaan la, bokkul ci lislaam, tarixa la. Naka noonu wazifa bokkul ci lislaam, tarixa la. Kon lii moom mooy li leer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla joxoon lislaam muy sharia, mu ne ko summa ja'alnaaka ala shari'ati min al amri fattabi'ha. Mu ne ko maa def sharia, mu ne nanga ko topp. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu topp loolu la ñu topploo. Mu tuddee ko wala tattabi ahwa alladina laa yaalamun, bul topp bànneexu bakkanu ñi nga xamante ne xamuñu. Mooy képp ku indi lu wuute yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, sa bànneexi bakkan nga fi indi. Moo xam ki woote woo yonent, moo xam ki woote woo gis Yàlla, moo xam foo mënti bokk, bokkoo ci lislaam, tarixa nga bokk. Waaye tekkiwul ne nag doo leen jullit, comme encore une fois. Waaye nag ku ci gëm ne du julli, du woor, du dem Màkka, doo jullit, yëfër nga. Ku ci gëm nga am nga yonent, yëfër nga. Ku ci gëm ne da ngay gis Yàlla, Yàlla nga, yëfër nga. Lii mooy li leer, ñun lii lañu wax. Ku ko ci gëm nag yëfër nga, ku ko ci gëm xetu àjjana du la xeeñ. Loolu lañu wax. Mi ngo xam naa ñu jël quelques mbokk. Bismillah.
Maa lay ziare sama waa ji.
Ngi delloo ziar.
Waaw, man fan yii yëpp damay romb say live ngay débat si lu bëree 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 bëri.
Dëgg la.
Te man li ma jaaxal yow maanaam lu ñu wax rek lu nekk ci Alxuraan ngeen ne dafa xaraam. Yow maanaam jamono yonent bi lii ngay def ni amoon na comme yor téléphone nii di live nii.
Lii du diine.
Hmm?
Yonent bi bidaa ci diine la tere.
Beneen bi maa ngi dégg tamit ngay wax lu xaraam bëri dafa xaraam. Te yow benn yow damay gis say publication yu bëri ngay ànd ak Modou Lo, te Modou Lo leer na ma ne li muy def dafa xaraam muy làmb, te xaalis làmb boobu yow yaa ngi ci lekk.
Maa ngi ciy lekk sa diggante ak Yàlla.
Wallaay lancim ku ma tegal kaamil ma waat ne Modou Lo mi ngi la ci jox, ndax Modou Lo ngénte na fi te leer na ma dem nga, te yow leer na xaritu Modou Lo nga, yaa ngi ciy lekk te làmb dafa xaraam te Modou Lo lu tee yow nga toog ak moom.
Bàyyil wax lu dul dëgg, bàyyil wax lu dul dëgg.
Waaw, lu tee nga toog ak moom.
Làmb dafa xaraam, dafa xaraam, bàyyil wax lu dul dëgg.
Lu tax tey ma bëggoon yow nga toog laay ni wax.
Làmb dafa xaraam, loolu gone yu ndaw yi sax xam nañ ko. Bismillah.
Allo.
Waaw, bismillah.
Sëñ bi, da nga def, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tawfeex.
Alhamdulilah.
Yow da ngaa bañ sëñ Tuubaa nii ak Xaadimu Rasuul?
Ndax dama ko bañ?
Waaw, loolu laay laaj.
Loolu duma ci tontu.
Ah, mais loolu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah.
Ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah, ñu ngi si jàmm bu baax.
Tey luy thème bi?
Ah, thème bi. Tey dañ doon wax ne tarixa bokkut ak lislaam, loolu lañ doon décortiquer.
Léegi dama doon wax ne du Yàlla wax si kii tooñ quoi.
Tooñ.
Waaw.
Tooñ de dafa xaraam, Yàlla daf ko xaraamal ci boppam, xaraamal ko suñu diggante.
Ah, dafa xaraam. Léegi la moo tax ngeen di jël ay photo mag di ko taf si seen kii nii di leen tooñ? Loolu baax na wala baaxut?
Fan laa ko taf?
Ah, xoolal rek, yéen da ngeen koy def. Yow boo ko defut say mbokk koy def.
Non, dama ne bul ne yéen, bul ne yéen, fan laa ko def?
Maanaam boo ko defut say mbokk ñoo ngi koy def. Yéen a ngi jël ay photo Di leen taf di wax si ñoom.
Waaw, ñooñu Léegi ñi koy def ñooñu la Léegi est-ce que ñeneen wuy ma yéen est-ce que doo leen taf photo ñeneen, photo oustaz yi doo leen taf?
Te ñoom mosoo dégg ñu leen. Ma ne la ndax tooñ baax na wala baaxut?
Say mbokk.
Loolu daal tooñ tontu ma si rek.
Say mbokk. Man wax naa lu leer, nee naa la tooñ baaxul.
Waaw, kon bu leen si def, da ngeen di maandu, kon ngeen tëj seen micro yi, ngeen dem toog. Loolooy wax ji.
Lan mooy maandu?
Da ngeen di maandu bi mooy ngeen dugg ci seen yoonu neen.
Boo wootee soo wootee ay caaxaan dañ koy weddi.
Non, du ay yéen caaxaan.
Galas, bëgg naa la jël, mais Galas yow dangay hors sujet, loolay sa problème, doo ñëw ci sujet bi.
Waaw, mais jëwriñ may ziar.
Ñi delloo ziar, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ah, dama gis ne dafa mel ni yow t'es pas ouvert au débat quoi.
Alhamdulilah. Lanuma?
Tu n'es pas ouvert au débat, maanaam da ngay jég saa wàccee gars yi affaire demee noonu.
Waaw, mais nit ki soo waxee loo xamante ni kay du waxi dara kay, man bu ma neexee ma wàcce la vraiment, mais ku wax ci thème bi ak ku ñëw bëgg ñu waxtaan, ñu waxtaan.
D'accord. Man wax dëgg Yàlla mu bëggoon ñëw ñu waxtaan dans le respect, xam nga wax.
Waaw, bismillah. Waaw, mi ngoog, loolu kay amul problème.
Sans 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 parparloo, sans insulte, rien du tout quoi.
Waaw, loolu kay amul benn problème.
Inch'Allah.
Bismillah.
Léegi yow ne nga tarixa du l'islam.
Déedéet.
Mën nga ko démontrer?
Démontré naa ko, xanaa nekkoo fi woon.
Non, nekkuma fi woon, mais mën nga ko dem vulgariser ko rek vite fait.
Tarixa su fekkoon ne dafa bokk ci lislaam, Abubakar Siddiq dina am tarixa, Omar am tarixa, Osman am tarixa, Ali am tarixa. Ni ko ni Yàlla dina wax ci Alxuraan ne ku mu neex mën nga ber sa yoonu bopp, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko. Loolay sama tegtal.
Non, non, ça marche pas comme ça. Parce que en fait da ngay définir la mooy tarixa ba pare. Parce que yow d'après ni ngay waxee, yow tu confonds tarixa.
Pourtant wax naa tarixa la mooy tarixa, boo ma laajee ma wax la.
Définir le tarixa.
Ma définir tarixa.
Waaw.
Tarixa yi ñoom ñëpp ku nekk da nga ñëw ne yonent.
Non, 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 attention, ne fais pas l'erreur entre les gens qui sont dans les tarixa et le tarixa en tant que tel, l'idéologie du tarixa.
Non, xoolal. Lii ma le tarixa en tant que tel, dama lay wax ne la, dama lay résumer rek. Tarixa waxuñu baat bi ci istilaax. Xam nga luy istilaax? Mooy ci langue. Waxuñu tarixa ci langue. Ñun tarixa suufi yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ak tarixa yi nga xamante ni tarixa moom mooy yoon.
Ah, effectivement, donc voilà, man foofu laa bëgg ñëw ak yow.
Yaa ngi dégg? Tarixa. Non, mais dama la bëgg man, mais ñun loolu taxuñoo jóg. Comme exemple ñëw pour wane ne ñun, xam nga dafa am ku ne ñu nekk dafa am ay seen façon langage. Comprendre nga li ma bëgg a wax?
Si si.
Ñu nekk tey boo fi waxee murid, xam nga la mooy murid ci arab?
Man murid laa wax.
Ma ne non, xam nga la mooy murid?
Waaw.
Mooy lan?
Waaw, waxal, yow laay déglu.
Déjà xamoo la mooy murid. Dama la bëgg.
Murid mën na mën na mën na mën na suñu fi yoon aussi ah.
Non, murid suñu ful yoon. Xam nga murid mooy lan?
Mooy lan?
Murid moom mooy taalibe bi. Bépp taalibe dañ koy wax murid. Comprendre nga?
Ouais.
Léegi xaaral ma wax la rek ci langue arabe laa lay ñëwal. Bépp taalibe loo nekk taalibeem rek, kooku dañ koy wax murid. Comprendre nga? Léegi nag ñun boo waxee fii murid, automatiquement nit ñi seen xel ci benn kuréel lay dem.
Mhm. Ouais.
Wala du dëgg? Léegi loolu langage la, moom moo tax ñun ñu ñëw fii nekk fi naan murid moom mooy lii, waaye nag déedéet.
Si si.
Mais moo tax ma ne la tarixa buñ ko waxee rek nit ñëpp xam nañ fa mu jëm, liñ ci namm bokkut ak kii bi nenu sensu langue bi li muy firi bokkut ak loolu. Léegi nag tarixa
Mais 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 maintenant nag dugal ci sensu idéologie bi, maanaam lan moo ko taxoon a jóg, voilà.
idéologie Li ko tax a jóg, idéologie bi li ko tax a jóg mooy, man bu may wax sama dëgg, mooy wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tax a jóg.
Mais da nga koy démontrer parce que man doo wax ay wax nii rek.
Li tax Waa léegi Cheikh Tidiane même ba ci yow murit nga, seen sëriñ moom dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko feeñu gànnaar, mu bàyyi mu jox ko la gën la nga xamante ni moom la jàppoon, muy wërd xaadar, Wérdu tijaan, mu dajale mbóot yi nekk foofu yëpp, boole ko jox ko mu nekk wérdul maxuus.
Démontrer ko. Bu baax.
Loolu la wax.
Et après?
Léegi loolu noonu ñun gëmuñu ko parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn àdduna, du feeñu kenn di ko jox lenn.
Mais xam nga yéen la mooy seen problème.
Loolu seen idéologie ñoom ñëpp.
Mais xam nga la mooy seen problème yéen? C'est Que yéen, le problème, c'est que vous faites une lecture littéraire des textes.
Mooy la.
Loolu moo tax wahhabiste vraiment vous êtes vraiment des gens yoo xamante ni vous comprenez rien.
Waaw, mais mais yow da ngaa wax ni yow indi woo argument.
Non. Mais maa ngi lay non, maa lay expliquer lan moo tax yéen, en fait, vous êtes un secte boo xamante ni vous êtes trop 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 bizarre, parce que gis nga, lecture dafa am différents types de lecture.
Yow yaa ngi bëgg.
Il y a des lectures sémantiques. Tey su ma la waxoon tey ne la sa loxo jotul sa digg, sa loxo jotul sa digg ginnaaw, xam nga loolu waxinu olof la.
Waaw.
Mais boo ko littéralement, boo ko fekkoon da ngay expliquer littérairement, ça veut rien dire. Da ngay jël sa loxo sa digg ginnaaw jotul, mais dans le sens sémantique, ça veut dire quoi? Ça veut dire que da nga banque, amoo xaalis.
Léegi li nga wax nii, léegi li nga wax nii, ban sens la am ci li ñuy wax?
Xam Sens bi moom maa ngi ñëw, damay def analogie pour nga comprendre que ni c'est pas parce que da ngay lire benn texte textuellement que ça voudrait dire ce que toi tu veux que ça veut dire. Ça marche pas comme ça.
Loolu la firi bi li ma wax nii.
Ça
Loolu la firi. Moom dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñu gànnaar, jox ko wirdul maxuus, ba pare nag lépp li nekkoon ci yeneen wird yi mu dëxañ ko ci mbóot yi.
Mais loolu mënoo ko tekki littéralement parce que ça n'a aucun sens effectivement, parce que yonent
Littéralement pour lan? Kon lan moo tax mu koy wax bu fekkee nit ñi mënuñu ko tekki? Lan lu ko tax mu koy wax léegi? Lan la signifier léegi?
Mais gis nga, tekki du littérairement kese, dafa am tekki sémantiquement dafa am.
Waaye léegi yow mi ko mën a tekki léegi, wax ma lan la koy lan lay signifier.
Non, peut-être man mën naa ko bañ a tekki parce que man jànguma téere bi ma am.
Ah, mënoo ko tekki. Kon doo bàyyi ak sama tekki, doo bàyyi ak sama tekki.
Non, mais Xoola problème bi ngay def nii, mais moom la chrétien yi def wala moom.
Non, yow mënoo ko tekki. Dañ ñëw ci keneen. Mënoo ko tekki ba pare dama bàyyi ak sama tekki. Bismillah. Salaamaaleykum. Amee ni kooku day. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ça va, am noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ngay tey?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Maa gis sa demande léegi.
Ah ok, kon de xam naa mën naa am dama ko tayul.
Nga la yëgoo ko.
Dama nekk ci live moo tax de, xam naa yëguma ko sax.
Dëgg la. Mun nga génn kon tapoteel leen ma live bi, mes amours, ngeen partagel ma ko mu yéeg, ma jaay leen lu rafet. Ensemble xale coton 100%, ma defaral leen pack 10 000. Ensemble xale coton 100%, ma defal leen pack bi 10 000. Waaleykum salaam. Partagel leen ma live bi, mes amours, mu yéeg, ngeen abonné ci compte bi.